Naa la.
Waaw, Iba Kane, fay naa la.
Ban jàngat ngay def ci combat Modou Lo ak Boy Niang bi jeexee léegi, Modou Lo am ndam ci kaw Boy Niang?
Waaw, njàngat bi ma ciy def rek, xam nga jëloon nga ma.
Waaw, démb.
Ma ne la Boy Niang li mu war a def tànk Modou Lo waru ko soxla.
Ah.
Moom xaaj xaaj rek la war a def Modou Lo.
Waaw.
Léegi tam tey noonu la combat bi demee, Modou Lo tànk yi ah waru ko laal.
Ah.
Parce que tam moo ko ëpp poids.
Waaw. Ah.
Tey dafa waroon a jàpp ca kaw rek ñu bëree ci ngemb.
Bëri ci ngem.
Waaw, te et puis tam bi mu demee ni mu taxawee baaxul. Loolu tax waaw, Modou Lo daal di koy delloo action bi rek.
Mu taxawee baaxul. Waaw.
Waaw.
Defet bu la bett la.
Non, defet bu ma bett la. Parce que tam waaw, lu ma bett la.
Ah, bu la bett la. Yaakaaroo woon ne Boy Niang daanoo nii?
Non, yaakaaruma woon ne Boy Niang su doon daanu sax, yaakaaruma woon nii la ko Boy Modou Lo war a daanee. Man damaa yaakaar ne Modou Lo dañuy jàppante ci kaw sax mu pëtaxlu ko, mu def demi flexion sax wër ko ndomba.
Waaw.
Waaye daal pour Boy Niang jàpp tànk Modou Lo, Modou Lo delloo ko ko.
Waaw. Waaw.
Ah non, musuma koo yaakaar.
Mu soo ko yaakaar.
Waaw, musuma koo yaakaar.
Ah, defet métti na la daal.
Waaw, non, ñun ay sportif lañ.
Waaw, mais yaa am na lu feeñ ci kanam.
Waaw. Waaw, suñu sañoon ñu daan ndax parce que tam moom laa ñëwoon supporter si.
Ah, waaw. Dëgg la.
Waaw, te et puis tam Modou Lo ni mu def Pikine, su ma sañoon tey mu daan sigil waa Pikine.
Waaw.
Waaw, oui.
Dëgg la, Pikine.
Waaye nag
Te léegi dafa mel ni jeex na tàkk.
ah, jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Waaw, kele meen gaañ xanaa.
Ah.
Waaw, ay boy lañ nag.
Waaw.
Ay boy lañ, ñu relâché waat rek te xam ne tam mën nañoo demaat beneen, waaw, defaat beneen niveau de sport.
Waaw. Ah. Dëgg la.
Waaye Modou Lo daal nañ ko suivre te xam ne caaxaanoon ci li muy def.
Ah. Waaw, dëgg la.
Waaw, Modou Lo dafa nekk boy bu ndaw, ñu andi ko amitié.
Ah.
Waaw, moo lay njëkk a jóg, moo lay mujj a bàyyi.
Dëgg la.
Te tamit sport da nga koy bëgg.
Dëgg la.
Waaw, da nga koy bëgg am staff.
Waaw.
Waaw, te Modou Lo fi mu toll foofu la toll.
Ragaloo Modou Lo bàyyee ak roi des arènes bi?
Ah, Modou Lo de su bàyyee roi des arènes tam ay millions ngi ci, war naa mën a nag yóbbu nag kase bi fu ko kenn yóbbul.
Ah. Waaw.
Loolu mooy ndam le roi des arènes bi moom amul benn succès.
Waaw.
Ndax parce que dara nekku ci.
Ah.
Dinaa ab couronne la rek.
Ah.
Dégguñu ci million, dégguñu ci dara.
Waaw.
Xam naa tam laa la wax ne tey moo lii succès bi man su ma doon mooma, su ma bàyyiwul way làmb ñu ne Modou Lo rek, ah tey seen andi na ko fii, ah Mbaye Gueye andi na ko fii, Modou Lo yóbbu da kase làmb fii.
Ah. Waaw. Ah. Ah. Waaw. Kon yow da nga bëgg Modou Lo yóbbu kese la ay 500 millions, 400 millions, 300 millions.
Ah, bañ a kaa, pourquoi, pourquoi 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 jour yi ñu fay ay ah 10 milliards ay kii.
Yow loolu ngay xaar ci moom? Ah. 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 Ay milliards. Ah.
Sport bi sport la rek.
Sport la rek.
Soo ko sàmmee def ca la nga ca war a def.
Ah. Waaw.
Ah, sport moom ñëppay wusi.
Ah. Dëgg la.
Te tey gis nga tey lamb ji ni mu feese billet lan la 6 000.
Ah. Waaw.
Ñaata place moo fi nekk fii?
Kenn xamul lu mu toll.
Ah, 10 000, 15 000.
Ah.
Ah, xam nga ne tam loolu ay millions la.
Ah. Dëgg la.
Waaw, sponsor bi ñëwagul ak ñoom seen.
Waaw.
Kon daal man li may wax di encourager Boy Niang, nga xam ne tey carrière am lu gaaw la fii mu agsi.
Waaw. Ah. Waaw. Ah.
Ñun bëri nañ bay bëgg a dee àgguñu fi.
Àggu leen ko.
Kon tey ñu moom su defee 200 300 ñëw ci table bi fii mbër yëpp nekk mu nekk fi, day defarwaat rek.
Waaw. Ah. Defar waat rek.
Waaw, day defarwaat rek liggéey.
Dëgg la. Si ñaari forme mbër yi bi nga leen xoolee, forme Modou Lo ak Boy Niang.
Waaw, Modou Lo liggéey na. Modou Lo ku ko xam ku ne ah dana buddi weñ waaye da koy booleeg physique ak contact.
Ah.
Te ñun bu njëkk loolu lañ doon def.
Waaw.
Waaw.
Léegi Boy Niang nag ëllëgam ëllëg Boy Niang
Boy ah ak ëllëg Boy Niang ëllëgam combat yaa ngi ci kanamam.
moom bàyyi kanam.
Reug Reug ngi ci kanamam.
Waaw.
Ah, Tapha Tine mi ngi ci kanamam.
Ah. Waaw.
Ak kat Lac de Guiers 2 mi ngi ci kanamam.
Lac de Guiers 2, Balla Gaye 2, Sa Thiès,
Balla Gaye 2 mi ngi ci kanamam. Rawaas, waaw, Sa Thiès am nay revanche, am na ñu war a bëreel.
Franc.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, Franc moom du ko jëlagul heure bi moom.
Franc du ko jël noonu.
Waaw, non, Franc du ko jëlagul heure bi. Franc il faut mu jël ah coins normal.
Dëgg la. Ah. Ah. Waaw.
Ah, Franc boo jékki-jékki rek laa la lekk ci millions itam mënut a nekk na.
Waaw. Gis nañu Reug Reug samp ndëndam.
Waaw, fi mu toll ah moom Modou Lo mën na nekk, mën na nekk.
Moom Modou Lo mun na nekk. Mun na nekk. Dëgg la.
Waaw, fi mu toll ah Modou Lo nag ak Balla Gaye tam.
Ah. Ah.
Ah, fi mu toll nag ah gannaaw daan na ko ñaari yoon.
Waaw.
Boobu nag man su ma doon moom ah su ma bàyyiwul boobu laa ñëw ndax parce que danañ ci fay ay millions yu bëri.
Ah. Ah. Boy.
Ah, te tam waaw lu fa am tam moo xam ne tam noonu la.
Jërëjëf Boy Seye.
Jërëjëf Iba Kane, maa ngi lay bëgg di la siyaare.
Jërëjëf.
Yaay bokk Sénégal. Baay bu baax bi ni jooy te noppeeguñu.
Ci lay Sara Falay Say Asa Falay baay ma samba ni be fa joobi des colom bakka dem bi demel de calaw ba siin damel maa joor